Jërë ngeen jëf mbokk internet Live Sénégal TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, jaar leen à chaque fois dañ koy defee, ñu am mbégte di àndaat ak yéen. Dina ci am nag ay ponk yoo nga xamante ni si tey dinañ ko daal di fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité bi. Ba ca njëkk itam ngeen xam ne daanaka actuellement li ci gën a fës bokk na ci mu daal di nekk convocation bu militant ba Pastef bi di Lamine Darou. Gis ngeen itam leen loo nga xamante ni si mu daal di gën a fës ci actualité bi, mu daal di doon mbirum li nga xamante ni si moo di dette cachée, moom mi lee di l'ancien président du Sénégal Macky Sall daal di cay àddu. Waaye tamit li ñuy waxtaane bokk na ci mbirum Pape Mahawa Diouf, moom mi lay bokk ci Alliance pour la déjà sax nekk nga xamante ni si moo daal di nekk le nouveau porte-parole de l'APR. Alors ponk yi nga xamante ni si moo lañu waxtaane moo nekk ñett yooyu, mais dañuy njëkk a taxaw ci li nga xamante ni si moo daal di nekk convocation bu militant Pastef bi lay di Lamine Darou. Ngeen xamante ni moom fan yile dafa yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni si moo di wéy ku jikki ak itam peut-être ñenn ñoo nga xamante xëy na une bonne partie de la presse et de la société civile. Loolu nag lu tax ma wax loolu mooy que ni kàddu yoo nga xamante ni si yëkkati woon na ko jëmale ko ci li nga xamante ni si moo daal di nekk manifestation pacifique bi nga xam ni ñii di l'appel à l'ordre ñoom rek ñoo ko daal di amaloon, organiser ko, dooree ko fi nga xamante ni si moo di ci rond-point école normale ba jëm ak moom fi nga xamante ni si moo di ci rond-point Jet d'eau. Loolee nag xëy na ay kàddu yoo nga xamante ni si daal dina fay jóg, moom Lamine Darou mu jàpp ni dañoo saaga ki nga xam ne moo di leader di Ousmane Sonko, moo waral moom xëy na mu yëkkati ay kàddu teg ko ci penc, mu nekk ay kàddu yoo nga xamante ni si ni tegganewul, daal di cay ëmb ñëpp ñoo nga xamante ni si dañoo fekke woon ñi nga xamante ni moo di bi manifestation. Bu taxee moo wax ni ñi nga xamante ni si moo di peut-être une bonne partie de la société civile ak ñi nga xamante ni si ñoo daal di nekk les journalistes et les acteurs politiques, mooy que ni moom dafa wax yëkkati ay kàddu yu tegginewul teg ko ci ñi nga xamante ñoo fa demoon, di wax ni képp ko nga xamante ni si da nga demoon ci bile marche teg wax joo nga xamante ni si man du ma ci jaaraat. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni nag moi personnellement je l'ai condamné fii ci plateau bi nga xamante ni si fi laa toog, et du man dong, ci bëri aussi condamné nañ ko, parce que je le condamne. Nekkul ni dama cee gis sama bopp, mais dafa fekk ni j'y étais ci li nga xamante ni si moo nekk bi lépp bi la marche ak ñeneen ñoo nga xamante ni si ci la leen ci marche boobu demoon nañ fa nga rek daal di réclamer li nga xamante ni si moo di justice ci ñi nga xam ñoom ñooy jàppee ay détenus politiques, waaye tamit réclamer li nga xamante ni si moo di justice boo nga xamante ni si il sera rendu au nom du peuple sénégalais, mais aussi dénoncer li nga xam ne moo ñu duppee ay dérives yoo nga xamante ni ñoom ñu organiser marche bi di wax rappel à l'ordre. Jàpp nañ ni bile marche, jàpp nañ ni bile nguur ñoom lay di. Alors loolu nag waral ñu daal di convoqué ki nga xamante ni si moo di Lamine Darou. Depuis loolu nag gis nañ fi ay kàddu yu bëri yoo nga xamante ni fasantikoo daal dinañ ko ci yëkkati. Déjà tey jii biñ ko wooloo, ñu bëri jàpp nañu waruñu ko woo parce que Lamine Darou dafa daal di def reporte. Ñenn ci ñoom nag li ñu xamle mooy que ni Sénégalais xamul ko tooñ, ki fayu la ñu xam. Kon Lamine Darou ñoo saaga ki nga xamante ni si moo di leaderam, moom tamit mu daal di saaga ñenn ñi nga xamante ni si ñoom ñu le ñenn ñi nga xamante ni si ñoom ñu le ñoo daal di fekke woon li nga xam ne moo di bile marche. Mais ci convocation Lamine Darou bi tey dafa am ñenn ñoo nga xamante ni si dañ faa jël kàddu yëkkati fa ay wax, mu nekk ñen ñoom xëy na xalaatul woon di sax dinañ leen fa gis. Ku ci mel ni l'actuel maire de Dakar Abass Fall dem na fa. Lan moo waral taxawaayam foofu? Est-ce une manière de mettre la pression sur la justice ou pas? Là aussi c'est une question boo nga xamante ni justement je le pose. Gis nañ fa aussi l'ancien député de la 14e législature Abdou Mbacké Bara Dolly, Cheikh Bara Dolly, lu fay def? Depuis quand il est de Pastef? Là ku ci nekk ñoom lépp lu mu wax incha allah dinaa ci ñëw te dinaa ci wax nu mu gën a yaatoo. Gis nañ fa aussi Imam Dramé, pour ne citer que ces trois, parce que am na ci bëri ñoo nga xamante ne si gis nañ leen ci li nga xamante ne si moo di bi lépp convocation bu Lamine Darou. Ku ci nekk ñoom na yëkkati nga fa ay kàddu, mais buñ taxawee ci kàddu yi nga xamante ne si moom maire bu Dakar daal dina ko fa yëkkati, Abass Fall moom nee na Lamine Darou li mu wax gisu fi benn yoon ay saaga. Mais Abass, yow tu es le premier magistrat de la ville de Dakar. Kon je pense que waroo taxaw di raconter loo nga xamante ni si ñi gis vidéo bi, même xale yi am 5 ans sax gis vidéo bi xam na ne moom Lamine Darou kàddu yi mi teg ce sont des injures publiques yoo nga xamante ni si def na ko te teg na ko ci penc mi. Te li mu wax yow tu sais en chair et en os te xam ne Lamine Darou li mu wax ni ay saaga la. Bu fekkente ni nag yow da ngay prôner li nga xamante ni si moo nekk l'apologie de l'insulte, Da nga ñu koy wax, vous n'avez qu'à nous le dire justement, parce que aussi li mu wax, ñun ñëpp xam nañ ni lam ñu daaru dafa saaga, et c'est loolu moo tax ñu ci bëri ci ñun condamné saaga yoo xam def na ko ci digg penc bi. Mais nag tey, en tant que premier magistrat de la ville de Dakar, en tant que le maire de Dakar, en tant que un acteur politique, en tant que li nga xamante ni si moo nekk un ancien ministre, boo taxawee nga ne ñu gisoo foo nga xamante ni si moom la di Lamine Doro daan fi saaga, là aussi ça devient grave pour un pays, pour yéen ñi nga xamante ni si yéen ñuy diriger. Mënuñu comprendre cette attitude bi nga xamante ni si moom la di Abass Fall daal dina koy am justement. Est-ce que da ngaa tax ngir bëgg koo nëbbal li nga xamante ni si def na ko ou pas, wala da nga dikk nga teg pression sur la justice? Te nag Abass Fall, wax dëgg Yàlla, man gisuma woon nga mën a dem di tayee foofu noonu ñoo nga xamante ni saaga ngay dem di leen apporter ce soutien là aussi. Man je ne pense pas que ni war nga mën a tomber si bas pour dem di soutenir ñoo nga xamante ni si vraiment dañuy saaga, ak loo leen mën a bokk ci parti, ak loo leen mën a bokk, ak loo leen mën a sekk. Parce que dégg nga fi Ousmane Sonko moom mu ne man képp koo xamante si dangay saaga bokkoo ci man. Te li nga xamante ni si gis nañ ko làmmuñ daar def ko, dañoo jàpp ne ay saaga la te ay kàddu yoo xamante ni si tegganewul, waru ko mën a teg ci pénc mi. Kon je pense que yow Abass waru woon dem sax di ko soutenir ci mbir yooyu, même bu mënta ñàkk sax nga def ko ci avec discrétion, mais nga dem ba fële di jël kàddu di ko soutenir, là aussi sa ay kàddu yoo xamante ni justement nit ñi mënuñu koo rafetlu. Laneen itam koo xamante yëkkat na fi ay kàddu muy Bara Dolly. Sëñ bi, bu fekkee ne dangaa bëgg poste wala dangaa bëgg xale yi ni la yaa fi nekk, c'est peine perdue. Amul loo fi waxul Ousmane Sonko barki démb ak barkaat démb, lépp fi lañu fekk, lépp fi lañu fekk. Gis nga ay alliance contre nature, bëgg poste politique jërut yenn ni jël ridiculiser aussi sa bopp, jërut ngay dem ci ay xale yoo xamante ni si day nekk ci internet bi di dagg ay saaga nga di leen soutenir. Sëñ bi, yow dépassé nga lii, lii ay yëfu xale la, dépassé nga ko. Tu es un acteur politique, ñu ngi la doon xaar nga wax ci li nga xamante ni moo nekk mbënd mi Touba, mais au lieu de parler ci li nga xamante ni si moo nekk les vraies urgences de l'heure, nga débarquer fële ci cybercriminalité naan da nga soutenir ko nga xamante ni day saaga. Là je suis désolé de le dire, l'honorable député Abdou Bara Dolly, mais je pense que fi nga demoon noonu du sa place. Leneen aussi li nga xamante ni noté naa ko say kàddu nga yëkkati mooy que ni nee nga projet bi dafa war a continuer. De quel projet vous parlez? Parce que nous les Sénégalais, wala boog ñenn ci Sénégalais, xamuñu ba xam exactement ndax projet bi mu ngi dox et aussi projet bi fan la toll justement et quels sont les grands actes de ce projet bi nga xamante ni si yéen a ngi koy dig. Aussi dégg naan nga ni dañoo war a jàpp ñi nga xamante ni ñoo di sàcc yi ak reykatu nit yi. Ñan ñoo nekk reykatu nit yi ak nan ñoo nekk sàcc yi? Est-ce que justice dafa wax ni diw moo rey nit, ñu bàyyi ko mu dem yoonam? Est-ce que justice dafa wax ni diw moo sàcc, diw moo détourné l'argent du contribuable, ñu bàyyi la nga dem? Là aussi ce sont des questions justement que je me pose. Je ne comprends pas, en tant que député, ancien député de l'Assemblée nationale, naka nga mën a toogee di accuser nit ci loo nga xamante ni si yow mi koy wax en chair en os xam nga ne amoo benn preuve concrète, benn preuve palpable boo nga xamante ni si war naa tax nga yëkkati kàddu di ko wax ni nañu jàpp sàcc yi, nañu jàpp raykatu nit yi. Et je pense que justement ce niveau de débat war nañ ko dépasser, surtout quelqu'un bu nga xamante ni si tu portes la voix du peuple sénégalais, da ngay wax nit di la dégg. L'honorable député, je pense aussi en ma qualité de citoyen sénégalais, yi kàddu waroon noo ko yëkkati, parce que amuñu benn décision juste bi pare ni diw moo sàcc wala diw sàccul. Bu fekkente ne da nga bëgg poste politique moo waral ngay dem di défendre des instituteurs, là c'est peine perdue, ndax jaru ko woon ci yow nga di leen défendre. On sait jamais ëllëg kan ngay àndal, parce que àndoon nga fekk Wade, ànd nga fekk Macky, tey jii yaa ngi bëgg a buruxlu pour ànd ak Pastef. Il faut nag juste nga comprendre que ni waa Pastef duñu ñooñu de, te ñoom ils ont toujours condamné li nga xamante ni si moo daal nekk mbirum transhumance politique. Gëwuñu ko. Boo leen gisee ni ñuy doxee, vu la configuration de Pastef, bañ na ko ba képp koo xamante ni da nga mës a wax ndax tudd na Ousmane Sonko sax, du ñu bëgg nga jige li nga xamante ni si moo di le pouvoir. Ku weddi laaj Samba Ndiaye, ba léegi nii jëlagul li nga xamante ni si moo nekk ses fonctions. Bu fekkente ne yow na nga bëgg a jël poste moo tax ngay waxee nii, je pense que mën koo bàyyi. Keneen koo xamante ni yëkkati na ko, yëkkati na ay kàddu, jëru woon sax ma wax ci moom, mais il va falloir aussi que je parle, parce que li mu wax dafa nekk ay kàddu yoo xamante man dama jàpp ne teg ko fenn, te day wax ci li nga xamante ni si mooy bakkanam. Muy Imam Darame, mu ni li ñu war a wax mooy les martyrs. Les martyrs mooy ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci événement yi fi xewoon de 2021 à 2024. Et je vous rappelle et je vous redis que ni il n'y avait pas de la révolution, mais il y avait de l'insurrection. Li fi amoon mooy gatsa gatsa, li fi amoon mooy Macky Sall dina ma rey baa mu rey ma, li fi amoon mooy génn leen ngeen taxaw xeex, li fi amoon mooy Mortel combat li fi amoon mooy ñaari privé, ñaari citoyen sénégalais ñoo jote woon. Kenn ki génn mën bu gën a protéger Macky Sall dina sàkkal pexe, yéen ngeen topp ko génn ngir xeex ak moom. Mais il n'y avait pas de martyr, il n'y a pas aussi de révolution. Leneen am fa lu dul li nga xamante ne moo nekk mbirum insurrection. Et là yéen a gën a xam li fi xew, surtout yéen ñi nga xamante ni si yéen a nekk, yéen a yor le pouvoir, parce que laataa ngeen di toog au pouvoir, dem ngeen palais, Macky Sall jox leen les documents. Laataa ngeen toog aussi au palais, def ngeen ay waxtaan. Protocole bi nga xamante ni si am na, le premier ministre moom moo toog avoué ko en direct ci conférence de presse bu ñu doon def, mu ni waxtaan am na seen biir ak Macky Sall. Est-ce que wax nañu lépp li nga xamante ni si moo nekk waxtaan bi? Moi je ne sais pas, li mu wax rek laa mën a jàpp. Mais est-ce qu'il n'y a pas des non-dits ci li nga xamante ni si moo xew, wala il n'y a pas des zones d'ombre ci li nga xamante ni si moom ci waxtaan bi? Parce que si on se rappelle bien, maître Omar Youm, l'ancien ministre, wax na fi mu ni li nga xamante ni si moo nekk cette loi d'amnistie, vous, vous êtes les principaux demandeurs de cette loi d'amnistie. Alors là nag, man je pense que ni li ñu war a gëm mooy que ni ay kàddu yi nga xamante ni si moom Omar Youm daal dina koy wax. Te li tax ñu war ko mooy que ni depuis lors waxagul leen lu jëm ci li nga xamante ni si moo daal nekk abrogé cette loi d'amnistie. Kon Imam Dramé, je vous rappelle que ni il n'y avait pas de martyr, mais ñi nga xamante ni si ñoo fi gën a ñàkk seen bakkan doon jox xeex ngir défendre li nga xamante ni si moo di benn seul homme. Te leen doon défendre aussi, je l'ai dit hier et je le redis aujourd'hui et je le dis toujours, mooy que ni nekkuloon woon li nga xamante ni si moo nekk un combat de principe, mais c'était un combat personnel. Parce que li tax ma wax ko mooy que ni ñenn ci yéen ñu ngi génn di wax ni li nga xamante ni si moo fi xewoon, l'unique responsable c'est Ousmane Sonko, alors que ñoom démb ñoo àndoon ak moom di xas Macky Sall, di fi xewoon lépp moom la. Kon là aussi c'était un combat de principe. Du ngeen xëy tey jël responsabilité teg ko ci benn ndodd. Alors leneen loo waxaat itam bokk na ci nga ni dañ leen a bëgg a divertir. Loolu aussi dinaa ci ñëw, parce que diversion bi xam nan fi diversion fii c'est nous tous on est des Sénégalais, te cette manipulation ne passera pas. Leneen aussi, dégg naa nga ne dette cachée bi, on va en parler largement. Dégg naa aussi nga ni dafa am ñu jël alal ji sàcc ko daw génn réew mi, ñu jël alal ji sàcc ko kaaw ko ci seen biir ay kër. Là aussi mu nekk des déclarations graves yoo nga xamante ni je pense que le procureur devait s'autosaisir automatiquement fi nga xamante ni si foofu nga waxee yooyee kàddu. Bëgg nañ, Imam Dramé, nga leeral ñu kan moo jël alal ji sàcc ko daw ak kan moo jël alal ji kaaw ko biir këram, parce que yéen loolu ngeen di wër. Yéen a ñu waxoon ni bu ngeen dikkee di ngeen jël sàcc yi tëj leen ci kaso bi. Le cas de Mansour Faye yaakaar naa war na leen a yee, parce que yéen a fi jëloon surfacturation, yéen a ko fi jiñoon détournement de deniers publics. Ba léegi nii Mansour Faye bàyyi nañ ko mu ñibbi ñibbi këram, amagun preuve concrète bi wane ni Mansour Faye moom dafa daal di surfacturé, dafa détourné li nga xamante ni si moo nekk des biens de l'État. Farba Ngom li ngeen koy jiiñ ba léegi nii amagu leen ay preuve yoo ne ni Farba dafa sàcc li nga xamante ni si moo di kopparu askan wi. Et je ne suis pas là pour défendre quelqu'un, je ne suis pas là aussi pour prendre la position de quelqu'un, mais juste damay wax li nga xamante ni jàpp naa ni moo nekk sama aqulaay taala, nekk li nga xamante ni si moo di dëgg. Si la justice a condamné Farba Ngom, si la justice avait condamné Mansour Faye, si la justice a condamné Lat Diop, là aussi on peut dire que justement que ni kat ñoom li ngeen doon wax dëgg la, ñoom ñoo sàcc li nga xamante ni si moo di alalu askan wi. Te là aussi il faut justement comprendre kàddu yi nga xamante ni si le président Diomaye waxoon na ko barki Demba Ndiaye, muy que ni nañu respecter li nga xamante ni si moo nekk la présomption d'innocence de tout un chacun, bañ a wax li nga xamante ni moo nekk la présomption de culpabilité. Et je pense que yéen ci li ngeen nekk mooy que ni di tuumaal nit ñi, di yàq ay gor, te ba léegi ni amagu leen li ngeen xamante ni si moo nekk moo dëkk dëkk. Si vous voulez, bu ngeen bëggee xam kan moo rey nit ñi, bu ngeen bëggee xam kan moo sàcc alalu askan wi, li gën a yomb te li gën a gaaw mooy que ni s'il vous plaît, lillahi wa rasuli, abroger cette loi d'amnistie, simplement, totalement cette loi d'amnistie. Bu ko defee ku ci nekk dem wuy ji, ñi amoon non-lieu ñu dem delloo ji ko fan ko jëlee woon. Lii mooy dëgg. Amatul loo nga xamante ni si mën nañ ko fay wax di chercher de midi à 14 heures ngir di tuumal ay nit toujours, diw moo def lii, diw moo sàcc lii. Je pense que loolu noonu war na mën a ñàkk ci ay kilifa yi doon yéen ñoo nga xamante tey da ngeen a am ay ndombal tànk ci ñenn ñoo nga xamante ni si yéen tey vous signifiez quelque chose dans ce pays. Bu doon te ñett nit sax dañ leen di déglu pour di jariñu ci yéen. Kon yenn kàddu yi je pense que war naa mën a ñàkk. Diversion bi nag, je pense que ni lii yéen yéenay def diversion bi, parce que yéenay def diversion bi mooy fi ma ko teg mooy que ni actuellement les priorités sont ailleurs, actuellement les urgences sont ailleurs. Actuellement école ubbi na, am na ci école yoo nga xamante ni si Ñu ngi ci li nga xamante ni moo di ay abri provisoire. Am na ci école yoo nga xamante ni si fa la ay boroomi njaboot nekk dëkk fa, parce que ndox mi dafa nangu seen ay dëkk. Am na ci ñoo nga xamante ni si seen loxo jotu seen ginnaaw ba ñu mën a inscrire seen ay doom, waxuma laa di leen jëndal li nga xam ne moo nekk ay fourniture scolaire. Dëkk bi dafa metti. Am na ñoo nga xamante ni si tey bëgg nañu ñaar benn tëleen. Tey ñi nga xamante ni si ñoo doon maye, tey ñooy ñaan. Ñi nga xamante ni si tey ñoo doon lekk di bisu soo mi la ñuy xayare. Kon lii moo nekk li nga xamante ni si man je pense que ce sont des urgences de l'heure. Léegi nag diversion bi fi mu nekk mooy loolu tax ma leen yéenay def diversion bi, mooy que ni au lieu vous parlez ci li nga xamante ni si moo intéressé Sénégal, mais toujours yéen a ngi tegal li nga xam ne moo des décisions de justice. Nañu jàpp diw, nañu jàpp diw, diw moo sàcc, diw moo sàcc, da moo sàcc askan, moo sàcc alalu askan bi. Daw ba léegi ni amaguleen li nga xamante ni si moo des preuves concrètes. Ba ngeen ko dalee wax moo yàgg, te ba léegi ni tegaguleen dara lu leer ci kaw table ji. Raison pour laquelle ñu bëri ñu ngi bokk ci yéen di daw di génn di seet faneen foo nga xam ne mën nañ faa bokk, parce que dañoo am déception ci li nga xamante ni si moo nekk di xew. Bu fekkonte ni si li ngeen diggee woon def ngeen ko, kon je pense que du ñu accès fii, du ñu accès ci li nga xamante moo nekk mbirum diversion, du ñu accès aussi ci li nga xamante ni si moo nekk la manipulation de l'information. Et sur ce aussi, je vous rappelle que ni ñun journalistes yi, ñun demuñu di créer information. Information bi fi nekk, yéen ñi nga xamante ni si yéen les acteurs politiques, yéen ko campé ci benn côté, comme li kii waxoon un jour, il faut libérer li nga xamante ni si moo di l'opinion, il faut libérer li nga xamante ni si moo di le débat politique. Bu ko defee au moins les gens dinañ, il faut relever aussi le débat politique. Bu ko defee au moins dinañ xam ci yenn axe ci lañ mën a taxawale li nga xamante ni si moo nekk sa débat politique. Mais je pense que cette diversion, yéen a fi indi justement pour nëbbu lajj gi nga xamante ni si actuellement mu ngi am, parce que depuis presque 2 ans au pouvoir, à moins de 4 mois ñu agsi 2 ans au pouvoir, gisaguñu exactement yan acte concret ngeen fi tegagul. Lan moo nekk justement, fan ngeen bëgg a yóbbu askan bi ci li nga xamante ni si moo daal di nekk mbirum développement, ci mbirum prospérité bi nga xamante mu ngeen di mu nekk un Sénégal prospère, un Sénégal juste et vrai? Ba léegi nii gisaguñu exactement fan ngeen ko bëgg a teg. Kon je pense que bu dee wàllu diversion, yéen a ci nekk, mais gisuma ñeneen ñi nga xamante ni si ñu ngi daal di nekk ci mbirum diversion. Mais aussi tamit, Imam Dramé, bëgg naa xam nga wax muy man muy keneen, bëgg nañoo xam justement kan moo jël alal askan wi kaaw ko ci biiru kër. Là aussi je pense que war nañ la mën a woo nga leeral ko. Aussi tamit je pense que ñi nga xamante ni si ñoo nga bokkal parti, ñoom ñoo ci war a njëkk pour laaj la nan ñoo dugal koppar gi seen biir kër, parce que loolu aussi nekk na loo xamante ni Sénégal soxla nañ ko xam, ndax fi ñu toll ci li nga xamante ni si moo di situation économique bu délabré, fi ñu toll ci li nga xamante ni si moo daal di nekk bureaucratie bu corrompu, fi ñu toll ci li nga xamante ni si moo daal di nekk niveau de vie bu faible tellement, fi ñu toll ci li nga xamante ni moo nekk taxe yoo nga xamante actuellement mu ngi bëgg a rey askan ni, fi ñu toll ci li nga xamante ni si moo daal di nekk woyofal bi nga xamante ni actuellement tuddatu woyofal mais diisal la daal di gën a nuru, nga xamante ni ñu bëri ñu ngi laaj ba xam ndax jub jubal jubanti bi woyofal bi bokkatu ci. Là aussi foofu lañ gën a soxlaa li nga xamante ni si moom koy wax, te on a besoin justement des éclaircissements ci li nga xamante ni si moo nekk daal di xew. Alors leneen li ñuy waxtaanee bokk na ci li nga xamante ni si moo daal di nekk bi lépp